Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Moom laa la fi tey moom ñoom laa àndal, waaw.
Sall, Sall. Flash bi, flash bi dindi ko.
Ok, asalaam.
Yow sama ginnaaw
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay ziar bu baax. Di wax yow sa doom la, Maam Cheikh Mbacke Xaadim Awa Ba. Kuréel boobu ñuy wax al Jamia al Islami li Xidmatil Rasul. Waaw, wallaay, wallaay, ñu ngi noonu. Sant bu baax taxaw mi ci yow. Ñu leen yebalee ñëwoon nañ ci bis ba mu rafet lool. Tey nag sëñ Baye Mamoun Niass mi, doom sëñ Mamoun Niass la bu Alaaji Ibrahima Niass. Waajuram nag, ñëpp xamoon nañ ko ci réew mi di Sénégal, nekkoon ci keppaaru waajuram Alaaji Ibrahima Niass, daan fa liggéey liggéey bu rëy, ba làqu ca jamono yi passé ginnaaw. Moom nag mooy ab xalifaam, mbooloo ma bàyyam yoroon yëpp moo ko yoraat. Ñaareel ba tamit, lépp loo xam ne jëm na ci Medina Baye, ci gàmmu ga ak organisation bi lépp, moom la ko xalifa bi teg ci loxoom. Mu nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla borom xam-xam la, bëgg lu baax te yaatal lool. Lii ñu nekk muy liggéey bi nga xam ne dénk nañu ko, mu ñu ci jàppale, jàppale bu mat sëkk, lépp rek ngir lislaam bi ànd nekk benn. Moom nag mu jógoon wax ne day ñëw pour ziyaare si la. Waaw, balaa màggal ngay jot, ñëw ngir ndokkeel si la liggéey bu rëy bi nga xam ne Yàlla dénk na la ko ci keppaaru Sëriñ Tuubaa, nga nekk xalifaam, Yàlla na ci yàgg lool te wér. Mu rafetlu ko lool fa mu nekk, ñoom ñëpp foo ci dem rek ci tarixa yi, ci buntu kër yi, genn kàddu genn la, mooy Sëriñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér. Ndax yii nga jullit ñëpp, yii ñëpp, ñëpp nga laqal cofeel ak yërmaande. Te loolu mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla defal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy la Sëriñ Tuubaa nekkoon, seen juróom nekkoon ci nga doon ko. Moo tax ñoom ñëpp am ci yow cofeel. Kenn ku ne boo fa demee danaan man de sëñ bi dama ko bëgg lool, ndax yërmaande ndax mbégte bi. Loolu nag wax dëgg Yàlla muy sakk ñun ñëpp. Moo tax moom mii mu jógee Medina Baye, ci turu xalifa ba ak turu famille bi yëpp, Alaaji Ibrahima Niass bépp, ñoo ànd ak ay muxaddamam, ànd ak ay taalibeem, ñoo ne incha Allah daa fas yéene ñëw ndokkeel la, ziar la, gën a dëgër la bu mbokkeel gi nga xam ne moom la Yàlla sunu subhanahu wa taala boole. Te sa maam bu baax Sëriñ Tuubaa waxoon ne fa kullu wirdin yuridu murida li hadratillahi wala yahida sawa intama ila jila aw intama li Ahmad Tijaani aw li sawa fa in kullu qad ala sawa. Moom la ñëw di ko xeeñtu fii, moo tax mu ànd ak ñëpp ñëw, soo xam naa dañ ko bàyyi kàddu gi rek, incha Allah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammad al Bashir al Nadir al Amin al haadi ila siratillahi al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Radiyallahu an cheikhina mawlana Cheikh Ahmad Tidiane sahib al xatmi wal katmi wa an cheikhina sahib al fayda mawlana Cheikh Islam Xaaj Ibrahima Niass. Sëriñ bi bu tedd bi, xalifa bu tedd bi, ki nga xam ne moo toog toogaayu Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, al xalifa Cheikh Mouhamadou Bachir, al xalifa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, maa ngi lay nuyu, di la wàccee wàccuwaay bi gën a sell ci wàccuwaay. Maa ngi lay jotal nuyoo lislaam bu sell bu bàyyi ko sa soppe, sa xarit, al xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass ak mbooleem doomu Cheikh Lislaam yi, muqaddam yi ak njaboot yëpp ak imam bi ak mbooleem ñu aju ci ñoom. Maa ngi lay jotal tam nuyoo sama njabooti kër Sëriñ Mamoun Niass, sama rakk Cheikh Hamada Niass ak Sëriñ Mansour Niass, son excellence, ñëpp ñu ngi lay nuyu. Maa ngi lay jotal nuyoo tamit sa wëllëre, sa soppe, présidente conseil économique, social, environnemental, muy soxna Aminata Touré, ñu ngi lay nuyu bu baax ak ñu umma islamique yëpp ak Sénégal ak mboolem askan wi. Bu loolu weesoo, maa ngi lay ndokkeel ci taxawaay bi nga xam ne moom la la Yàlla jox. Di ñaan Yàlla suñu borom yokk la dëgër laay ak fan ak wér, nga yàgg fi te wér. Bi nga ootee rek, lislaam bi nga ootee, sa ootee maam bi bu sell bi muy Xaadimu Rasul moom nga dekkal. Oote bennoo, oote jàmm. Ñu lay ndokkeel ci Masaalikul Jinaan bi.
Ak taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw nga fa jubale ñaari président yi, jubale mbooleem ñu bëgg a juboo. Bu loolu weesoo nag, samay tànk, tànk jàmm rek la, tànk lislaam laa fi ñëwee, tànk cheikh lislaam bi nga xam ne daan na ñëw Touba, daan na dem Tiwaawan, daan na dem kër diine yëpp pour lu dajale sëriñ si ak lu leen bennale. Lislaam bi nag, Yàlla wax ñu ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Nga nekk ci nag yow di ko jëfee, di ko waxee. Ñun nag suñu seeni doom lañ, seeni njaboot lañ. Ñu ñëwoon nag doon sàkku ci yow, sàkku boo xam ne nii ci ittey askan wi la, ittey jullit ñi la, pour lu gën a boole jullit ñi, pour lu gën a boole kilifa diine yi. May sàkku daje boo xam ne yow ak ñii xalifa ci diine yi yéen a koy jiite. Te bugg naa nga dugal ci sa loxo bu tedd bi, bugg naa nga def ci sa làmmiñ bu barke bi, bugg naa nga def ci sa ittewoo nga xam ne lislaam rek moo la ñor, nga may ñu jullit ñi, may lislaam, may borom bi, kilifa diine yëpp daje jotaay boo xam ne yéen a koy tànn. Président de la République, président Macky Sall tamit bokk ci opposition bi ak ci jiite labbe yi, muy teraanga boo xam ne jàmm lay doon. Maa ngi koy sàkku ci yow te Yàlla rek tax. Yàlla dafa dogal jamono yële ci Koosi bi nga xam ne fa la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ootee faydaam bi, fa laa nekk. Moom mënoon saa sa mën nañ fa dellu, fa laa nekk. Ma defoon fa xalwa 40 fan. Suñu borom am yu ma baaxee nag, jaam su xeebu laa, waaye jotaay boobu de bu amee dana nekk yokkute ci ñun, te yow dañ la cee fekk. Loolu daal laa ñëwoon di ci sàkku ndimbal. Yàlla daal dafa wax ci Alquran ne wa in tansurukum fi diini fa alaykumu nasr. Su sàkkoo ci yéen ndimbal loo xam ne jëm ci diin la, na ngeen dimbale. Kaamil Alquran bi moom laa indi muy kóllëre diggante Baye Niass ak sëñ sa maam bu tedd ba, sa baay bu tedd ba, ak diggante Xaadimu Rasul ak ñun, jox la ko muy kóllëre, nga lent lu ci Yàlla, ñu gën a taxawu diine ji, gën a taxawu askan wi. Di la nuyu bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla, di sàkku ci yow ñaan, di sàkku ñaan mbooleem jullit ak képp koo xam ne bëgg nga lu baax. Loolu daal moo doon samay tànk. Bëgg naa it nga wax président Macky Sall mu ittewoo jotaay boobu, moom it taxaw ci, teew ci, gouvernement teew ci, mu nekk jàmm joo xam ne dafay dëggal jàmm ji nga xam ne moom nga nekk te moom nga tàmbali fële ci Masaalikul Jinaan, te mosoon koo doxee tamit laata ngay toog ci xilaafa bi. Maa ngi gàttal wax bi ndax ñu bëri nga soxla. Maa ngi lay gërëm ndax yaa ngi ci màggal, waaye bi nga yëgee ne man ci bu xeeb bi maa ñëw rek, nga tatagal ma, yaatal ma, rëy na ci man lool ndax ñëpp a ngi la soxla pour gisante ak yow. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi nuyu mboolem ni ma ko defee nii nag ci mbaaxu Yàlla, noonu laa ko fas yéene ci wër ci mboolem kër kilifa diine ku nekk ma dem fa waxtaan ak moom. Su dajee nag ñu del siyaat ci yéen, su ko defee ñu ñaan ngeen jàpp bés boo xam ne loolu dafay am. Jàmm Sénégal la, yokkute Sénégal la, solution la pour jàmm. Waaye tamit bëgg nañu tamit di sàkk ñun taalibe, ñun soppe yi, mu nekk jotaay boo xam ne dafay nekk mbaax at bu jot. Maam Cheikh bi moom ku baax la, sama soppe la, ku ñu soxna Bousso Mbàkke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Amul benn itte, liggéeyal lislaam rek. Sëñ bàyyi. Dara lu
Kon daal nangul nga ma loolu daal li may sàkku. Alhamdulilah, sëñ bi nangul na ma ko.
Alhamdulilah, Mbacke.
Yaakaar naa tamit sëriñ sëpp dañu nangu loolu. Président dana ko nangu. Ko defee ñu def daje boo xam ne askan wi yëpp dinañ ci bëgg, àddina yëpp dinañ ci bëgg.
Kenn sañ ko bañ a.
Kenn sañ, alhamdulilah. Kon sama xel dal na, sama xel dal na. Moo taxoon gannaaw bu ma tàggoo xalifa bi, sëñ Cheikh, ma ne ci yow laay njëkkee. Incha Allah, kontaan naa ci loolu lool, kontaan naa ci loolu lool. Yàlla nañ ko fekkee tal ko. Di bëgg lool ndax Mawlana Cheikh Ibrahima dafa tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam lépp. Sa maam Xaadimu Rasul noonu. Boo demee ci Ruuxul Adab bi nga xam ne moom la bàyyi njëkk a taalif, tudd na ci Xaadimu Rasul. Tudd ne nit ku ñuul, wane na nit ku ñuul mën naa nekk lu nekk, wane na kawe, wane na mbëggeelam ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yow it, bayt bi nga xam ne moom lay dégg fan yii ñu di ko wax, nga xam ne sa maam bu tedd boobu moo ko waxoon di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mu ne yaa rabbana bil muntaqal bashir kawin li daarayni daa tabshiri.
bil muntaqal
Loolu da ko woy tagg ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit yonent bi daf daan def tafaawul. Soppe yaa ngi ciy tafaawul, ñun tamit ñu ngi ciy tafaawul ci yow. Ñaan comme na mu wax, Baye waxee woon ci Mouhamadou Mamoun ne Mouhamadou Mamoun samahi rasuluna Wahabtu lahu
Nafsi wa kullu mamaliki.
Kon nag jërëjëf ci teraanga bi nga ma nangul. Xam naa ne lislaam nga ko nangul. Lii mbégte bu bees la boo xam ne dana daj Sénégal, dana daj àddina lépp. Te ci sa ay, incha Allah, ak ay xalifa Cheikh Tidiane ak ñi fi nekk ci la Yàlla defal ak ay président Macky Sall. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke. Kon nga ñaanal.
Kon def ñaan rek, waaw.